Mi ngi noonu, nee na ŋàpp leer na naññ. Président bu Gambie di Yaya Jammeh, le journal bi xëyee, li am moo di daal blocus transgambien beeg ni mu ci doon wane, di ci wane boppam, di ci wane ne nit fit, di ci wane ne nit ku dëgër la. Journal bi nañu léegi bëgg na caa génn, ndax ay négociation lay sàkku, dafay kémande, maanaam di yalwaan ay négociation, di ko saraxu ngir Sénégal toog ak ñoom waxtaan ba xool nan la ñuy génnee ci li nga xam ne moo di blocus transgambien boobee. Ñu génn Gambie, ñëw Sénégal ak mbiru Bibo Bourgi. Observateur la ñu ci yàndal. Observateur xëy ñu xamale moom Bibo Bourgi ak ay avocat mag yooyu yëpp, bu ñu moytul ca Conseil de sécurité bu Organisation des Nations Unies fa la ñu jëm, ndax Bibo Bourgi délai bi nga xamante ne délai 20 fan la ñu mayoon ko ngir mu dem faju ji, ñii di waa Nations Unies ñoo ko mayoon Sénégal ngir ñu yóbbu ko mu faju ji, délai ba weesu na, te bu fi mu nekk nii Bibo Bourgi mi ngi fi. Leneen loolu it Observateur xëy nañu ko xibaar ci mbiri Bibo Bourgi, mu di tribunal bu Dakar sàkku na ñu teg loxo ci immeuble Eden Rogam bi ngir dal ci mbiri traque des biens mal acquis. Ñu ñëw ci Grand Place, waxtaane fa wàllu dialogue, di waxtaan yu président Macky Sall di sàkku diggam ak kujje politique gi, ay yéene ju mu ci am la. Journal bi xëy ci dem ba jeex ak kàddu yu bawoo ci Mohamed Samb, mi ngi leeral ci ne dialogue boobee dina am laata kon weer wi di dee. Maître El Hadji Amadou Sall wax ak waa Grand Place ne leen président bu bëggee dialogue am ci réew mi, xam na fan la koy jaar, na ko wax officiellement. Bachir Diawara bu Parti démocratique Sénégal, li mu wax moo di moom jàpp na ne Karim Wade dina génn ci kaso bi laata ñu yegg kon ci présidentielle yi 2019 yi. La Tribune nañu Karim Wade moomee moo nar a tax kon dialogue bi du yomb, ndax Karim Wade mooy ki nar a bloqué dialogue bi, ne gars yi li fekk Karim a ngi ci kaso bi duñ nangu di toog ak Macky Sall naan dañuy waxtaan, il faut que kon dañu koy lijjanti ba mu féete boor. Populaire nañu waa Parti démocratique Sénégal li ñuy wax leer na, nee nañu bëgguñu waxtaan woo xamante ne dafay lale ci xeetu baara yëgu ak lu ni mel, dañoo bëgg lépp lu ñuy waxtaan ak nguur gi mu doon loo xamante ne ji dara du ci umpu askan wi. Pape Maël Thiam bu APR mi ngi wax ci Populaire ne booloo àndandoo liggéey réew mi mën na nekk, ndax ci biir PDS am na fa ay kàngam yoo xam ne war nañoo mën def lu bari ci biir plan Sénégal émergent. Réew mi ñëw ak ñun ci Macky Sall ak Khalifa Sall. Yéenekaay bi nañu Khalifa Sall ak ni ñu bloqué lenn ci ay projet am na maanaam objectif boo xamante ne ji Macky Sall am na ko ngir xeex Khalifa Sall. Objectif bi nag kon waxaguñu ko. Direct Info xëy wax ci jafe-jafe yi am ci njàng mi ak engagement financier yi nga xamante ne ji nguur gi jëloon na ko te respecté wu ko. Yéenekaay bi nañu loolee bokk na ci li tax ba fi mu nekk nii jafe-jafe yi nekk kon ci wàllu njàng mi. Libération ñëw ak ñun ci benn marché boo xamante ne dafa aju ci étude travaux autoroute à péage aéroport Blaise Diagne, Mbour ak Thiès. Yéenekaay bi nañu kañu jox liggéey boobee groupe la boo xamante ne ji daal moom kenn reconnaître kon, ndax ñi nga xamante ne ñooy waa Banque mondiale dañ leen a kon sanctionné woon. Ñu dem ci Walfadjri fekk fa Cheikh Béthio Thioune, moom la yéenekaay bi xëyee. Lu xew moom Cheikh Béthio? Journal bi nañu li amoon ca Medinatul Salaam di ay cantaakoon yu ñu fa rey, bi ñu jàppee Cheikh Béthio dafa am yeneen cantaakoon yu ñu jàpp. Génne nañu Cheikh Béthio, mu nekk ci liberté provisoire. Ñeneen ña ñu jàppandooloon ak Cheikh Béthio ñoo bëgg kon ñu wax ci ñoom, létt leen baa ñu firi leen, ndax dafa mel ne dañ leen a fàtte. Waa kër Serigne Fallou yi, Populaire na nañu fàtte nañu coow li amoon seen digg ak Cheikh Béthio. Populaire moo ci dellu siwaat ginnaaw Cheikh Béthio bi mu yëkkatee ay kàddu teg ko ci kaw Serigne Modou Bousso Dieng. Waa kër Serigne Modou Bousso Dieng yi meer ci kàddu yooyee, moom Cheikh Béthio mu jéggalu Serigne Cheikh Sidil Mokhtar di xalifa général Mouride. Yéenekaay bi nañu moo fay coow li, Cheikh Béthio jéggalu na ko, jéggal na ko. Le Quotidien ñëw ak ñun ci mbirum Cheikh Béthio Thioune, xëy ñu xamal ne coow li fay na. Li tax mu dakk mooy Cheikh Béthio moo dellu gannaaw. Quotidien ak titre bi mu ci dikkee moo di Béthio se plie.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye.